La am. Xamu ko. Yow caga nga. Munoo ñëw Sénégal, looloo la metti. Bërki démb boo njaay la la aji maas plainte. Keneen plainte la, ñeneen plainte la, munuloo ñëw Sénégal. Te amoo loo ñëwee Sénégal. Yow buñ doon maye billet avion gratuit doo ñibbisi. Gratuit, Rox du ñëw. Gratuit laax du ñëw parce que bu ñëwee lu muy indi sëriñ 15 at nga nekk ko Allemagne, sa bopp feesut. Xanaa normalement bu dee yow caga international sax, sa bopp war na fees, li ngay liggéey nga am dara sax. Man caga ji ma xam sax dañuy am dara, réaliser, denc, di voyager, di dem ak a ñëw. Mais caga boo xam te ne yow greffage sax nan la koy may? Greffage sax yow Rox nan la koy may? Buñ la dugalul transfert doo xappi. Boo banqué di saaga ay ndey, di taf ay gor ñu baax. Loolu laa mënta comprendre. Maam Ndiaye Savon, génnal ci li nga ne, génnal ci li nga ne di fay ay influenceur ñuy saaga sa moroomu jigéen ngir lan? Buzz. Ndax Maman Vulgaire moo tee buzz bi. Lii rek moo tax nga iñaanee ko, soxoree ko. Mais nga c'est normal, caga caga rek lay àndal, caga caga rek lay fay, jikkoy caga rek nga yor. Waaw, ndax caga rek mooy doxee nii, mooy dem di fay ay influenceur ñuy yàq gor gu baax, di ko duulal. Yaag Maman Vulgaire du ngeen benn vision yi, yéen ñaar du ngeen benn. Maman dafa opté sëy ak liggéey. Maam, yow da nga opté farantu ak ànd ak góor jigéen ñeeg lesbiennes yi, giwin ñeeg ñooñu, tappale xuloo. Yow yoon boobu nga jël, lii moo tax nga abandonné sa jëkkër monsieur Faye, ba pare bàyyil ko ay bor, nangu woo fay. Te monsieur Faye waxut, nekk gor, te sa yaay xam na ci dara te du ci wax parce que dëmm la. Moo tax mère bi, gis nga mère bi, lépp lu ko dal moo ko liggéey. Yaayu Maam Ndiaye Savon, lépp lu ko dal moo ko liggéey, ndax da ngeen a yàgg téye doomu jàmbur di ko misère loo. Nga ànd ci dëgg ci te nga nekk jigéen te nekk yaay te am doom. Moo tax lu la dal rek yow la. Sa doom ju góor jooju xam nga ne mos du yor jabar, bu dee sadiq rek du yor jabar. Moom góor a ko gënal, nekk jigéen a ko gënal que moom di yor jigéen. Moom sadiq nekk jigéen a ko gënal que yor ko yor moom. Moom bu dee moom ak moom rek du yor. Waaw, kon yéen nga noonu la, yéen moom naka jekk bu ngeen ko calculer ba xool ba ci biir rek di nga xam ne yéen moom ci giir gu bon ngeen bokk. Bu nu calculer ba xool ba ci biir a biir dinañ xam ne yéen naka jekk non ci giir gu bon ngeen bokk. Giir gi ngeen bàyyeekoo du giir gu baax, du giir gu baax. Maam, yéen a mën a ànd nag, yéen ñii yéen a mën a ànd, yéen ak Rox alalu ñag bi. Kii mama naar mii alalu papa naar ñag bi la. Déggoo leen ma de, mama naar alalu papa naar ñag bi mi ngi, ñag baa ngi, ñag bi nag ponkal la de. Rox xaw ma ndax fi mu toll nii am nga ponkal wala déet, mais kii moom ponkal la moom. Kii ma gis moom, xool leen ko bu baax waa ji, ah kii ma gis moom ponkal la moom. Rox, Rox kii ponkal la de. Kii kay lii la, kii kay da la doon use rek, nobu la. Ponkal mi nobu la, da doon jël wàllam rek, moo tax mu bala fi. Nobu la de, waaw, nobu la de. Comme ñëpp, comme ni ko tëggkat ba defee ba ëmbal la, nga bàyyi fi sa doom ju jigéen, naar yi def ko, ah ba ci tubaab bi, ba ci ñag yi def ko, noonu la demee rek. Moom daa ñëw it dofut du seer, mu xam ne bii moom yéeg wàcc la, mu yéeg dem yoonam jàll. Waaw, nooy noonu la, nooy neex nga di coow li làmmiñ bi rëy, mais moom Rox moom amul problème moom. Waaw, moom bu ngeen di dugg ci néeg muy aj tànk yi, waaw, très moom kay moom xanaa mu bañ a dugg, mais buy ngeen di ànd ci néeg bi muy aj tànk yi ba ca kaw, xàll la normal. Waaw, moom caga la moom, origine moom nëbbatuwul, da koy wax moom, da koy wax moom nëbbatuwul moom. Waaw, naan sàngaraam lay def, mandi ay mandeem, taal laay fam, teg ne caméra bi du ko xool, wut gor gu baax di ko attaqué, di ko saaga ndey.
Caga ju mel ni Maam Ndiaye Savon ñëw di ko fay, di ko graissé. Mais maam, gëmal Yàlla de. Yàlla fi mu toll nii moo xar xolu jaam ñi, dugal ci Maman Vulgaire. Maman Vulgaire saf na ci xolu Sénégalais yi ba pare. Loolu moom beneen affaire la. Yow kay lijjantil sa bopp, lijjantil sa bopp, mais mënatoo wax ba Sénégalais yi bañ Maman Vulgaire. Xanaa Yàlla ànd ci, tabaaraka wa taala, azza wa jalla. Mais lii ma gis mayu Yàlla la, mayu Yàlla la de. Lii mayu Yàlla la. Dafa am loo xamante ne nii Yàlla moo koy def ci jaamam, kenn mënu ci dara. Ablaye Wade ngi nii, nekkatul président Sénégal de, mais bu ne woon cëpp wàcc ak dëkk bu mu mën a wàcc, Sénégalais yi topp ko, kenn mënu ci dara. Yàlla mooy maye. Waaw, Ousmane Sonko ngi nii, bu génnoon tey Sénégalais yi topp ko. Bayre la, Yàllaa koy maye. Youssou Ndour noonu, El Hadj Diouf noonu, Wally Ballago Seck tamit noonu. Bayre la, Yàlla moo koy def. Maam Ndiaye Savon, boo mësaan a génn, Sénégalais yi topp la, yow na ñuy déglu. Bayre boobu nag Yàlla defal la. Waay waay waay, maam, gëmal Yàlla nag. May na ko, may na ci Maman Vulgaire. Te Maman Vulgaire, bayre bii mu téye du ko sànni, ndax mama dafa yeewu. Mama du yow. Mama reewut ba mel ni yow. Yow yaa ko waxal sa bopp nag démb, yow yaa toog di live, nee nga mama daal yar na la fi mu toll nii, duma na laa duma ba nga taxaw di jéggalu. Yaa ko wax démb bi ngay live, yow yaa ko wax maam, nga ne léegi yaru nga. Comme da nga reewoon nag yor ko ba mu wadd, xale bu yaru for ko, gëwma mu bàyyi ko. Maman Vulgaire lii mu yor du ko bàyyi. Sénégalais yi dañ koy gën a bëgg, di ko gën a safoo, di ko gën a jàppale. Dana live muy gën a neex, Sénégalais yi di gën a jënd en direct, di gën a abonné. Maay wax ak yow, lii mayu Yàlla la. Man du ma xeex lu Yàlla teg, du ma ko def. Lu Yàlla teg, Mara di peuple du ko xeex ci àdduna. Du ma def loolu tey, du ma def loolu suba, du ma ko def de. Dafa am fu ma ci yem, ndax xam naa ne lii la Yàlla bëgg. Te guddi yii ñu toll, Yàlla moom mama la jiital. Waaw, yaa ngi tëbaka dal, yaa ngi fay ay sëriñ, yaa ngi fay ay influenceur, mais tous du xew. Yaa ngi fay ay policier ngir ñu sànq Maman Vulgaire. Yow daal maanaam bàyyi woo dara, yaa ngi mystique, yaa ngi ci lépp. Maanaam lépp loo xam pour def ko pour fay mama, yaa ngi koy def. Ya bëgg nga koo tëj kaso, yaa ngi fay ay nit ñuy saaga ndeyam, di yàq deram, di ko tuumaal. Ba pare tamit yaa ngi lu ne, maanaam loo xalaat rek fi mu toll ci lu bon mi ngi ko koy yàq, di dem ci sëriñ, di ko yóbbu ci sëriñ, lu ne mi ngi koy def, lu ne mi ngi koy def, mais dara mënoo ko ci maam. Bu yeboo nga noppalu, bii du yooyu. Maam, li ma la wax kenn du ko dindi. Nee naa nga def audition si sa jëmm. Xam nga audition bi kañ nga koy def? Bis bi Eva Séduction wàccee liggéey, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yërëm ko, barkaar xuraan, mboolem ñu fa fekk ak ñu ko fay fekk. Dama ne depuis bis boobu ba léegi, maam, da nga commencé dugg ci ay bêtises, da nga commencé dugg ci ay problème. Depuis boobu ba léegi da nga commencé yàqule gauche ak droite. Defal audition nag, lan la? Ndax yow da nga impliqué wu ci affaire Eva Séduction bi wala coïncidence la? Maanaam defal audition boobu. Man nag Sénégalais yi, dama poser question rek, waxuma de, tuumaaluma kenn, dama poser question. Li ma wax nii mën naa ci jaaraat ngeen enregistré. Dama poser question, dama ne Mame Ndiaye Savon, defal audition sa bopp. Depuis Eva Séduction, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, mboolem ñu fa fekk ak ñu ko fay fekk, ba mu wàccee liggéey ba léegi da nga commencé nekk ci ay jafe-jafe yu tar, nekkoo sax yu ciy ndaw. Ma ne audition ba boo ko defee nga xool ba xam ndax yow da nga laale ci Eva wala laale woo ci. Bu dee laale woo ci, nga saraxe. Bu dee danga ci laale, Nga dem ba ci bàmmeelam, ñaanal ko, génneel ko ay sarax. Waaw, nii laa lay digal de. Dama poser question, neew ma waxuma de, dama poser question sénégalais yi. Dama bëgg ngeen déglu mu baax. Yéen ñi may seetaan, li ma wax leer na nañ, sosaluma kenn, parce que am na détail yoo xam te nekkatuma ci. Damay wax dëgg, di def dëgg, te lépp lu may wax dama koy xam, maîtriser ko. Mais daal lii bu ma sañoon, maam, nga def audition sa bopp. Waaw, li ngay fay ay influenceur ñuy saaga Maman Vulgaire, di dem ci ay sëriñ pour ñu jàpp Maman Vulgaire, di dem ci policiers yi pour ñu tëj Maman Vulgaire, di leen neexal, ndax plainte boo dugal 18 heures ñu xëy woo borom, kooku da ngaa neexle. Ñun xam nañ Sénégal ni mu demee. Loolu lépp ngay def dafa gudd. Li koy faj mooy ñaar ñaar yi laa lay wax. Bi ci njëkk mooy waxal sa yaay miss ne ko mu bàyyi appel vidéo yi ak yónnee vidéo yi ak audio yu xeere yi, na ko bàyyi, du asam wala bu koy def mu defante kook moroomam. Beneen bi ci tege mooy que ne maam, yow si sa jëmm, defal audition bi, defal audition bi de, defal audition bi nga xool rek. Ñaari daal boo ko defee di nga xool, te boo defee audition bi tamit ñaar la lay génneel. Ñaari nga def ci nga xool, yow yaay audité ñaar yi, ndax yow la wala du yow, bokk nga ci wala bokkoo ci. Lii laa wax de, li ma wax leer na nañ sénégalais yi. Li ma wax dafa leer. Bu ma kenn yóbbu, bu ma kenn yóbbu kër yaama te uma fa néeg. Waaw, maay wax ak yéen de, dama leen a xam nag. Tem ñu yóbbu ma, tem ñu yóbbu ma de, bu leen muy yóbbu. Li ma wax leer na naññ. Waaw, na xool, nanu xool loolu, nu def audition bi, parce que c'est un peu louche quoi. Depuis boobu ba léegi maam, ci loo jógee rek dal ci leneen, te da ngay xalam, da ngay xalam bëtu di waaye yow daanu daanu gu metti sax. Fi mu toll nii da nga jaxasoo, te fi mu toll nii maam, dinaa la wax benn affaire de. Gis nga, buzz moo nekk loo xamante ni boo ko téye ba téyetuwuloo ko, non, Sidi Ibrahim, da ngay dof. Mën nga di dox ci mbedd di waxtu, wala xoolal nga taal sa live démb, xoolal li nga doon wax yëpp ay waxi dof la. Yaa ngi taal sa live naan damay jéggalu, di dóor sa bopp, di saaga sa bopp. Démb lu ne wax nga ko. Ma xam ne maam mii noo guddi yi da nga laaj conseil. Instant bi maam dem na, départ na quoi. Yaa ngi doon maye say bagage, instant boobu départ nga, dem nga, parce que folie moo la jàpp. Maam, bës bi nga ñàkk mu nga attunul. Te fi mu toll nii damay ragal nga def lu ëpp. Ragal naa booy yoratee sa oto sax, joxal chauffeur mu dawalal la, bul dawalati yow, wóorul. Sa compte bancaire joxeel ñu teel la ko, wóorul. Mën nga xëy joxe lépp. Bitig bi tamit noonu, parce que Finlande non dafa xaw a metti, ñi ko attan bëriwul. Te maam, ni nga demee Finlande nga dafa garaaw quoi. Période bi nga demee Finlande moo doy waar, parce que dafa tombeek ci ñuy réparer Sénégal quoi. Sénégal nekk ci ay affaire. Waaw, te men moment bi nga demee Finlande dafa nekk moment boo xam te nii non da nga dugg ci kàmb gi nag. Ni nga duggee moom, yaa yay jëfarlu de, yaa yay porter plainte maam, yaa yay porter plainte. Waaw, wutal kooku jiiñ de, wutal kooku jiiñ. Waaw, parce que lii tamit wax dëgg Yàlla dafa yomb nga téye woon bës bi, téye ko, téye ko, jékki-jékki xale bu ndaw sa employé ba nga xamante ne cag-cag baa ko takk, cag-cag ba nga doon bañ moo ko takk. Employé ba Maman Vulgaire bala daan feccal, nekkoon sa modératrice, di wàcce di yégal, nga koy saaga di ko gëdd. Bu teyee nga dàq ko, suba nga jël ko, ginnaaw suba nga dàq ko. Ñoom biisu ngoone di woote di la jubóoleeg ñoom, ku ne di woote, ngay beew beewlu. Tey gone googu moo coppati bës bi, maam dem Finlande. Non, lii mënuloo ko attan, lii dafa diis nga moom maam. Yaay nga comprendre leen ko, sénégalais yi comprendre leen ko. Maam, il faut bu porté wul plainte, fayul Rox, fayul Kaliphone, non maam day non bu deewul, non en commun la jëm. Bu deewul coma la jëm, coma. Bu deewul coma la jëm. Maay wax ak yéen, je te jure, attanul lii. Finlande Non maam, ni nga demee Finlande moo garaaw. Période bi la 2026 bii nga maam, yow tamit xanaa xamu ne chiffre 6, chiffre 6 ci lasaraar baaxul. 6, ah maam, maam, 6 baaxul. 6, non, 6 da ngay xaar maam, année bi da ngay xaar. Fi mu toll nii da ngay xaar. Yow fi mu toll nii xoolal, Yàlla daf la mandat dépôt, MD bi dalaa dal, MD bi ñëw na te yow maam sa tur dañ ciy génne MD, mandat dépôt bi, demal toog xaar. Fi mu toll nii loolu nga séq ak Yàlla de, got loolu la la may de. Azza wa jalla dana la maam, nga ne waaw, mun la demal nga toog xaar, nga ne doo toog nag di rappi rappi. Baax na, baax na. Bukki bëtt bunt, bant bëtt bëtam, loolu kese la, amul leneen. Maay wax ak yow, dangay xaar de maam, dangay xaar. Yàlla moo ne yow dangay xaar, moo jël sénégalais yi, sénégalais yi du mooy la. Yow da nga yàgg def erreur, du tey. Sénégalais yi di la jéggal, sénégalais yi di la tolloore, di la muñal. Ku ne attaque nga ko fi, xuloo nga ku ne, bëccëgal nga fi ku ne. Ndeyaa jamono yi muy jaay di concurrence ak yow, nga ne du ci dal. Mooy jamono yi nga xuleeg Olita, nga tàppaas ko, dem kër Olita génneel ko jaasi ak sa njaboot gu sew googu, dof yooyu, ay ñoom la koy karaak ñooñu bu teyee subaak jàppal bàyyi yu kenn xamul. Yaag sa yaay fii ci internet bi, bu teyee nga saaga ndeyam, bu subaa nga yóbbu Màkka. Lii nga ñu doon proposé maam, dañoo sonn ci loolu. Sénégalais ñoo dem ba tàyyi ci lii. Waaw, comme maman Vulgaire dafa yaru di liggéey liggéeyam, yor jëkkëram mu doon cek-cek ba jaar ci Nicaragua bi, sénégalais yi nee nañ kooku na ñuy jàppale. Loo ci mën, doo gëm Yàlla, nga muñ, jàng suurutu muñ maam, jàngal suurutu muñ. Mooy li nga doon wax rek. Yaa toog sa live naan torox am na de, mais torox nag dafa am. Lii moom mooy dëgg-dëgg torox, ndax man nag sama yaay du def appel vidéo de, déedéet, sama yaay du def appel vidéo. Yow mère bi day appel vidéo maam, mère bi day appel vidéo. Waaw, yow sa mère déggoo ma de, nee ko mu bàyyi appel vidéo yi. Appel vidéo yi da koy rey de. Wutal ko téléphone touche, téléphone touche yi maam, boo bëggee noppalu wutal ko téléphone touche, parce que affaire dafa neex de. Te mère bi ni mu ko gisee nii sonn na. Waaw, da ngay boo moytu beneen jël day amaat de. Wutal ko téléphone touche nga noppalu. Loolu.